Ñu ngi leen di nuyu, di leen di gërëm ci ànd beeg safoo télévision. Xibaar yi kon ci digg bëccëg bi, ñu door ko ak la nga xam ne nii mooy métit métit ba nga xam ne nii ña loru ci liggéey ñi amal ngir ñeel deux voies deux voies yi nga xam ni kon war nañu am ca bërëb ka nga xam ni moo nekk ca banlieue ba. Locataire yi nga xam it ak borom kër yi nga xam ni kon dañoo loru ca ña ñu jëloon seen kër ci atum 2016, ne nag boo mayul daal dinañu dakkal lépp loo xam ni jëm na ci seen tolof tolof yooyee, ba sax kon ñu bloqué li di train express régional bi. Ñoom nag ñu bëgg rek kon kilifa yi gestu leen ci gannaaw liggéey yu tare nga xam ni kon moo waral seen jafe-jafe ci zone des Niayes. Ñeneen ñi am lu leen metti muy liggéeykat ya nekk ca Axenoba Ziguinchor. Ñoom nag 9 weeru payoor la ñuy laaj kër gi nga xam ne ni mooy CRCG, te sax ay chinois yore ko. Ñu ne nag dinañu dem ca mbax ne fa nga xam ni foofu la doonee benn ngir rek ñu mën a àtte mbir mi. Dinañ ci ànd ci biir xibaar yi ak Bakary Konté. Ferrailleurs yi nekk ci biir Sénégal jàpp ne ñay jóge bitim réew dañoo def seen moomeel lépp lu ñeel marché ferraille fii ci biir réew mi. Ñoom nag état bu Sénégal boobu ak léegi seen tawat ñu jàpp ni daal faju ko, kon jot na ñu ne ñu gestu leen. Ci biir xibaar yi ak liggéeykat yi nga xam ni contrôleur aéroport yi, ñoom nag xam ngeen ni ci jafe-jafe yu tarit la ñu nekkee, ba tax jëwriñ gi yor transport aérien di Doudou Ka moom addu jëmale nag ne kon bépp liggéey du ci dakk, ndax am na déggoo gu dox ci diggante ASECNA ak liggéeykat yooyu. Mu yokk ci sax dina am beneen plan gu yees gu ñu tëral ngir rek kon Air Sénégal mun a teguwaat bu baax a baax a baax ci jaww ji. Dañ ci ànd ci kanam ak suñu naataango yi ñu teewal ca Mbuur. Mbokk yi, loolee mooy xibaar yi, neskis ñu yaatal ko. Mbokk yi, ni ñu leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, ak ñay laaj kon ñu fay leen lépp loo xam ne ni seen xaalis la ñeel suuf sañ jàpp ni daal seen moomeel la, ndax am na ab contrat goo xam ne nii ci atum 2016 la ñu ko nas nag, waaye la ko waral mooy liggéey ñuy amal jëmale ci yaatal yoon wi foofee ca route des Niayes deux fois deux voies. Ñoom nag ñu amal ab doxu ñaxtu ñu jëm ci mbir moomee sax, ñu ne kon teewul dinañu dakkal li nga xam ne ni bala sax bloqué train express régional ngir kon ñu mën a àddu fajal leen seeni soxla. Ibrahima Seck moo yoroon seen kàddu, dañu koy teewlu ci micro Abdoulaye Anne.
Depuis suñu jamonoy baay ba tey, boobu ak léegi, pendant des années, mu ñëw tey bëgg fi benn projet route des Niayes, ne dañ ko fay bëgg a def. Ànd nañ ci projet bi à 100 %. Xool leen Tali Diallo ci état bi mel. Depuis 2016 ba tey ñu ngi natt suñu kër yi, di natt, di nattaat, di nattaat. Dem nañ conciliation même pas un mois. Premier jour ba ñu egsee, préfet du ñu menacé, di ñu wane ne bu ñu nangul nañ jël suñu xaalis yóbbu caisse et dépôt consignation, daaneel kër yi, ku ci bëggul après nga topp état du Sénégal. Amul dara lu ñu fay lu dul prix mètre carré 141 000 francs, mooy prix bâti kese la ñu fay. Ñu ne leen foncier, ñu ne duñu fay foncier parce que domaine national la. Ñu ne duñu fay bàyyi parce que ñu ne bàyyi domaine national la. Nan la la nit ki ñëw ne di la fii bâti ay Caaroy, kër yoo xamante ne ay 8 millions de francs, ay 16 millions de francs, ay 20 millions de francs. Fii Caaroy, terrain bi gën a ndaw, bi gën a ndaw, 50 millions, 70 millions, 80 millions, 100 millions am na fi ci kaw tëli bi. Ñëw di ñu fay ay kër yoo xamante ne ay 8 millions, 12 millions, 4 millions. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Dafa am lu ñu laaj état du Sénégal. Premier point bi mooy leen dañoo bëgg recasement, nañ jox ay terrain comme ñu ñu jox ñeneen ñi. Ñeneen ñi ñu jox gënuñu ñu. À la dernière minute ñu dem ba foofu, ñu ne ñu non, locataire kenn du ko fay, locataire bokkul ci projet bi. Ñun loolu borom kër yi duñ ko nangu tey, parce que locataire yi ñooy fay OPV, ñooy fay patente, ñooy tax borom kër di fay IR, ñooy fay TVA, impôt, lépp. Locataire bu dul woon ñoom tey lii du am. Kon ñoom duñ nangu tey état du Sénégal bëgg ñooy toroxal. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Gare Thiaroye bi moo gën a nekk gare bu gën a mag fii ci banlieue bi. Bu dul loolu nañ ko jox ultimatum, xamal ni gare bi dañ koy bloqué.
Ñeneen ñoo mer ba futu di liggéeykat ya nekk ci Axenoba Ziguinchor, 9 weeru payoor la ñuy laaj kër gi di CRSG. Ñoom nag ñu ne daal dinañu dem ca yoon, ndax yàgg na boobu ak léegi ñuy daw ci li nga xam ne ni mooy seen moomeel, waaye ba léegi dara antu ci. Leeral ak Bakary Konté Khali Diamé.
Liggéeykat yoo xamante ne ñoo nekk di def réhabilitation transgambienne bi diggante Sénoba ak Ziguinchor, ñoom nag dañuy toog 9 weer am ñu payoor. Ñoom nag ñu bëgg ci nu ma gën a gaawee entreprise chinoise bi lee di CRSG mu daal leen fay seen 9 weer bu mu leen amel. Seeku Kabbo moo yore seen kaddu.
Fu mu nekk nii 9 mois ñu ngi liggéey, mënuñoo am suñ salary parce que entreprise bu leen jox contrat bi, ñoom ñoo leen fayut. Moo tax ñun mënuñoo am suñ salary te yàgg nañ di liggéey ak ñoom. Façon bi musuta am, mënuñoo am sax lu ñooy lekk suñ kër, mënuñ koo am. Xale yi ñu ngee dem école, ñu ngi leen war a jënd uniforme, ñu ngi leen war a jënd yére daal la lu ñooy sol.
Dara amuñ ko fu mu nekk nii. Saaku ceeb sax bu pour teg ko si néeg bi mënuñ koo am, te loolu dafa garaaw trop. 9 mois ñu ngi toog, kenn amut xaalis si liggéeykat yi, te dañ bari sax. Ñeneen ñi dañ toog ba sonn, dem nañ, te ñu ne ñu ngi ñëwaat pour ñu mun a jot seen xaalis bi.
Liggéeykat yooyu nag ñi ne entreprise chinoise bi nag bu fekkee fayu leen dinañ ko yóbbu ci kanam yoon.
Buñ ñu fayu dañ leen ay yóbbu tribunal. Waaw, dinañ leen yóbbu justice. Waaw, dinañ leen yóbbu justice, ñu fay ñu suñu xaalis. Waaw, buñ deful loolu rek dinañ leen yóbbu tribunal, ñu fay ñu suñu xaalis. Ñu ngi soxla suñu xaalis. Waaw, 9 mois ñu ngi fi, ñu ngi liggéey, mënuñoo am suñu xaalis, te buñ ko joxul rek dinañ leen yóbbu tribunal. Luñ pare rek pare nañ ko fu mu nekk nii. Waaw, duñ dellu gannaaw, si kanam rek la ñooy dem, duñ dellu gannaaw.
Bu ñu laajtee nag responsable yoo xamante ne ñoom ñoo nekk ci entreprise chinoise bi lee di CRSG, ñoom nag dañu ne dinañ amal benn point de presse boo xamante ne dinañ leeral mbir mi.
Bakary Konté ñi ñoom ab toogaanu ñaxtu la ñu amal, jàpp ni kon lu ñeel secteur fer fii ci biir réew mi, muy ferrailleurs yi, kon bitim réew ñuy ñëw fii ci biir Sénégal daal moom seen moomeel la ñu ko def, ba tax jafe-jafe kopp la ñuy nekkee saa yu ñu xëyee ci liggéey ga nga xam ne ni moo ñeel mbirum ferraille fii ci biir réew mi. Ñoom nag ñu jàkkaarloog te kon taskatu xibaar yi, Serigne Momat Soxna moo jiite coopérative ferrailleur ya nekk ca Kaolack. Ñu teewlu ko ci micro Ousmane Dem ak Fally Gueye.
Industrie yi ànd attundu ci secteur ferraille bi, ñuy lancé message ci président Macky Sall mu jël ci ay matuwaayam ci nu mu gën a gaawee. Mooy lan? Secteur bi ñu libéraliser ko. Suñ ko libéraliser, ku mën a jaay jaay, ku mën a jënd jënd, amul lii mën naa ko war a jënd, ñoo ko war a jënd, parce que secteur bi exportation mooy cosaanu ferraille. Parce que ferraille en 2000, en 1960 ba léegi, ba ferraille commencé génn Sénégal ba léegi, dañ koy exporté génne ko réew mi. En 2012 la Someta ñëw, 2019 Fabrimetal ñëw. Kon ñooñu nag suñ naree ñoo jël lépp, ñun duñ ko nangu. Te maa ngi wax directeur du commerce intérieur ak ministre bi nga xam ne ñëw na, licence yi nañ ko càmbar, jox ko li Sénégalais yi, jox ko kuréel yi, regroupement mu ngi fi, fédération mu ngi fi, mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo séq AAB mu ngi fi, waxtaan ak ñoom, ñu jël licence yi jox ko Sénégalais yi, nga xam ne bépp étranger bu ñëw su ñëwee dafay dem affilié si ki nga xam ne Sénégalais bi nga xam ne am na licence, mën a liggéey liggéey boo xam ne bu mucc ayib la. Su boobaa tamit sax dina gën a sécuriser li nga xam ne mooy secteur bi, nga xam ne càcc gi ñuy tuumaal danañ ko gën a mën a téye, nga xam ne parce que ñun ay Sénégalais lañ, ay noble lañ, ci réew mi lañ dëkk. Te ñun yaakaar nañ ne képp ferrailleur bu nekk fii tey, poste ministère boo ko jox mbaa directeur général boo ko jox, mën na ko doxal, parce que ñun dañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal réew mi.
Jëwriñ bii di Doudou Ka yor secteur transport aérien, moom nag am na xibaar gu mu joxe, mu ne liggéeykat yi nekk foofee di contrôleur aéroportuaire yi ak kon seen yëngute yi ñu doon amal fan yi, mu ne kon loolee dina dakk, ndax it am na déggoo gu dox ci diggante ASECNA ak liggéeykat yooyee. Moom Doudou Ka yokk sax ne kon lu ñeel Air Sénégal am na plan gu yees goo xam ne ni daal dinañu ko taxawal ngir liggéey yi lépp mën cee yemb. Doudou Ka la ñuy teewlu ay kàddoom, ñi ko taataan di Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Am 17 ministre daje nañu fii Dakar, ñun yëpp ñu daje, ministre yëpp ñëw, ñu xool jafe-jafe yu doon yu ASECNA am ak contrôleur aérien yi, ñu waxtaan woo waxtaan ba ñu mujjee tënk si ay ndogal yu ñu jël pour que ñu ramener jàmm dal, ba nga xam ne agence bi muy ASECNA, nga xam ne suñu réew yi ñoo ko dënk, loo xam ne mënoon nañ ko defal suñu bopp, mais ñu defal ko, ñu jox ko koo xam ne dañuy booloo pour mu gën a am doole, pour mën a gën a liggéey liggéey boobu mu gën a baax. Ñoom dañu war a xam lu ñu leen jox dafa rëy, te lu ñu yor mooy mbooloo boobu dafa nekk lu am solo. Ñu laaj leen ñoom yëpp ànd nekkaat benn, fàtte lu dëmb li, fàtte seen jafe-jafe yi. Dëmb ministre yi ñun jubóo nañu ci kàddu, lu des mooy directeur général bi ak syndicat yi, lu ñun comité des ministres yi dogal ñu mun ko doxal, ñu mën a xam ni seen njëriñ la te suñu njëriñ yi état yi yëpp la.
Air Sénégal nag dina doonaat lu mu doonoon.
Waaw, wax ngeen dëgg, Air Sénégal seen compagnie ba benn compagnie bu ndaw la, xale la, day jóg, day jóg, day jóg, day raam di jóg. Ñun lu ñu wóor mooy président de la République jox nañu kattan, jox ñu woon ñu gis-gis boo xamante ni suñ ci taxawee te fan yu néew di ngeen gis plan de redressement boo xam ne gouvernement bi dina ko teg, te ñun ñu conduire ko si loolu pour mën a ñu mën a incha allah dellu siwaat fu ñu nekk Air Sénégal, parce que lu ñuy wax hub aérien du aéroport rek.
Doonoon Doudou Ka, jëriñ gi ñu dénk transport aérien. Caisse de sécurité sociale ak IPRES, ñoom nag ñu nas ab plan ngir daal xeex lépp lu jëm ci fraude gi ñu nemmeeku ci fànn bi, waaye it gën a yaxanal la jëm ci traitement dossier retraité yi ngir kon ca teel ñuy jot lépp loo xam ne ni seen moomeel la. Ñu xamle ko ci ab lël liggéey gu ñu amal démb ci teewaayu Fatou Bintou Konté ak Pape Sangone Mbaye.
IPRES ak Caisse de sécurité sociale dañoo lëkkaloo taxawal benn système informatique boo xam ne dafay gën a ñoŋalaat li nga xam ne moom moo jëm ci seen wàllum liggéey.
Mais daal changement bu rëy la bi nga xam ni dina am maanaam yëg-yëg bi nga xam ne ku ci nekk ci yow daal nga ko yëg.
Système boobu nga xam ne ab système de numérisation des données la, dana tax lii nga xam ne ñuy wax ab fraude fiscale, njuuj njaaj dañ daan gis ci seen système bi dootul amati.
Am na li nga xam ne mënatul ne nga immatriculer caisse sécurité sociale pour fayee ko prestation familiale, bañ a immatriculer IPRES pour bañ a fay sa cotisation au personnel, loolu amatul. Léegi boo demetee caisse rek, amatul inscription caisse wala inscription IPRES, inscription yëpp c'est commun aux deux institutions.
Te dossier retraité yi nga xam ne da daan jël at, léegi ci 24 heures rek ñu defal la ko.
Foo doon toogee benn at pour am sa pension bi, lii ci benn bés nga koy amee. Loolu lu am solo la. Te pour fayee ko sa pension, ku dem retraite boo ñëwee jox sa dossier bu mote, ci benn fan ñu commencé la fay.
Li ci des kay mooy ñu taxawal li nga xam ne moom moo di paiement en ligne, te njiitum réew mi lañ ciy xaar.
Troisièmement, ñuy demander par exemple defar benn décret pour paiement en ligne, parce que loolu président moo ko mën a autoriser. Donc loolu tamit bokk na ci chantier yi nga xam ne réunion tey bi, lëlub tey bi may na ñu identifier ko, xàmmee ko, nemmee ko, ràññee ko.
Mu di changement boo xam ne ñii di retraité yi dina nekk loo xam ne dana leen amal njëriñ bu baax a baax.
Projet bi amoon nañu ay problème bu yàgg yàgg. Dinañ daan dem di toog ci kees gi ba ak si dëgg rek ñu ne nu kees gi pour ñu fay la belle catégorie, telle catégorie, ñoom ñoo war di fay ko. Nga ñëw tox ba ci kees gi, nga ñëw ñu ne la kees gi amatul xaalis, fekk xaalis nga dem. Donc loolu jóge na fi.
Wax ci mbënd mi ak kon chantier ya nga xam ni kon état bi mu ngi koy amal jamono ji ngir génne ñay am jafe-jafe ci lu ni mel. Samba Ndiobène Ka doon jëwriñ gi ñu dénk développement communautaire, tey ji xëyee doxantu ci banlieue ba, xam ne am na ñeent ret kon ay bassin de rétention yoo xam ne daal dinañ ko fa taxawal, amit yeneen liggéey yoo xam ne ni fas nañ ko fa amal, lépp toll ci 4 milliards ci suñuy koppar. Samba Ndiobène Ka lañ ciy teewlu ci micro Abdoulaye Anne.
Nii nag ñu nekk muy Yëmbal Nord. Li may faral di wax rek, Yëmbal yëpp soo ko jëloon, mën naa ne tey ci tey luy tolloog ñeenti bassin lañ fi war a def. Bassin yooyu noonu suñ ko doon xayma tey ci wàllug capacité, mu ngi toll ci 61 000 mètres cubes ci ndox. Loolu lu koy contenir lu bari la. Loolu mooy ndox bi nga xam ne moo ngi circuler fii ci biir Yëmbal, lu ci bari foofu noonu lay jaar. Te loolu noonu aussi bokk na ci liñ ci def, parce que bassin yi rek pris de façon individuelle du am njëriñ, mais dañ ci def ay yoon, ay connecteurs yoo xam ne soo doon xayma tey distance bi toll naag 1,542, 543 kilomètres, 532 kilomètres boo xam ne dañ ko def, tabax ko ci tabax yu mucc ayib, def ko aussi dimension yu am solo, 1 mètre sur 1 mètre 50, pour wax ne rek qualité bi nga xam ne da koy laaj pour que ndox mi mën fa jaar sans pour autant mu gàllankoor ultérieurement doomu aadama yi, prendre nañ ko en compte. Et au delà quatre bassins yi aussi ak connecteurs yi nga xam ne dañ ko ci def, soo ko xaymaa ak aménagement yi ñu war a def yëpp ci biir Yëmbal, mën naa ne toll na ci luy tolloog 3,555 milliards. Mu nekk enveloppe bu am solo. Waaye avant enveloppe boobu aussi, nañu xam ne biir Yëmbal fi réaliser nañ fi luy tolloog 6 kilomètres de voirie pour un montant de 4 milliards. Kon lii nii mën naa ne beneen projet la boo xam ne dafa yokk ci li nga xam ne defoon nañ ko Yëmbal ba pare.
Mu nekkoon kon Samba Ndiobène Ka. Wax ci leneen ak ca Bambey, lu ñeel nag liggéey nga xam ñu ngi koy amal ci tool bi, taxit mu am gàllankoor ci ñu door bu baax lépp loo xam ni jëm na ci njàng mi. Waaye it am na leen loo xam ni kon ndemeeku nañ ko fa, muy ñàkkum table banc ngir rek kon ndongo yi nga xam ni dellu nañ ca l'école yi ñu mën a amal li ni mel ci jàmm ak ña nga xam ni ñoom lañ ko seqal, muy corps enseignant bi. Babacar Diouf moo ñu teewal ca Bambey, dañ ci ànd ak moom ak Ndongo Ndiaye.
Ci commune Ngoye nekk ci département bu Diourbel, élèves yi de dafa mel ni demaguñ ci école yi ba léegi. Président parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan woowu nag nee nañ leen ñu xar seen tànku tubéy pour indi ci saafara.
Bon, dinañ waxtaan ak parents yi ñu bàyyi élèves yi ñu ñëw mën a jàng au temps parce que fi mu ne nii école ubbi na.
Njàng moo des, ñu bàyyi école, travaux champêtres yi, ñëw école jàng bu baax ndax ñu mën a am résultat yu baax.
Mairie bi de pourtant jënd nay fourniture ca teel pour élèves yi mën a bañ a tardé ci njàng ak njàngale mi ci diwaan bi.
Ñu amoon yéene wu teel a joxe fourniture yi, comme ça xale yi mën a teel a jublu si njàng. Li ñu leen mën a xamal daal mooy quantité bi ñu doon joxe si commune bi chaque année, triple bi moom la ñu fas yéene joxe ren pour permettre élèves yi kenn ku nekk am au moins ñetti articles yoo mën a yóbbaale pour ñu accompagner la année scolaire.
Leneen loo xam ne nii nemmeeku nañ ko ci commune Ngoye moo di ne manque table banc bu doy waar bu fi am.
Bi aussi occasion la pour génnewaat problème mu système bi yëpp bi nekk fii. Comme monsieur le maire moom moo yore éducation, donc il faut ñu wax ko aussi suñu problème, et je pense dégg nañu. Bu fekkee mën nañu jàppale ci question table banc yi, mais mën nañu jàppale aussi pour dispositif d'encadrement bi, organisation essai yi, mu jàppale ñu ci, et même ñu dem bay organiser ay journée de l'excellence.
Élèves yi ndax dinañ mën a bàyyi tool ya dem ca école ba? Ñenn parents yi de nee nañ déedéet, ndaxte dund gi cher na cher goo xam ne ni mënuñoo toog di liggéey lenn ci tool yi.
Lu ñeel xëyu ndaw yi ak it lépp lu jëm tàggat leen ba ñu mënal seen bopp, loolee doon yitte goo xam ni daal nemmeeku nañ ko ca Latmingué. Lu toll ci 30 étudiant kon ñu tàggat leen ci lu ni mel ngir ci mbay mi daal ñu gën ci mën a sóobu. Waaye bokk na ci Sénégal lépp lu jëm ci lekkin wi ñu mun kaa mënal suñ bopp te it am ci lu doy. Loolee kon ñu amal xew-xew gi ci teewaayu Ousmane Dem ak Fally Gueye ca Kaolack, ñu fekk leen foofu.
Ginnaaw 2 weeru formation boole ci liggéey gu métti, lii lañ ci doon séentu.
Li ñu fi nekk di bay mooy mboq, dugub, gerte, ñebbe ak kanja ak basi. Yooyu lañ fi nekk actuellement ñi di bay.
Delluwaat ci mbay mi warul yem dong ci ay kàddu, dañ ko war a jëfee.
Ren nag ñu am ay gan, muy ay étudiants yoo xam ne dañoo décider engagé wu. Parce que étudiants yi bu ñu leen doon xaar, ñu ngi ci cinéma yi, ñu ngi ci pom yi, waaye ren étudiants yi dañoo xam li ñu bëgg, dañoo xam liñ bëgg a def. Ñu jógee ci seen dëkk lu mel ni Dakar ak région yi, ñëw ci àll bi nga xam ne dafa metti torop, di fi béy seen waar depuis lu 2 weer.
Sori woon lool bépp bànneexu àdduna, étudiants yi ab message lañ doon jàllale.
Il faut que ñun ndaw ñu jël suñu ñax, bàyyi le confort, bàyyi noos bi, bàyyi lépp, jël vacances yi di ñëw ci tool yi, jaayante ko, yëkkati suñu Sénégal ci kaw ca kanam.
Ak ay ndaw yu farlu boole ci ndimbalum état, bay dund lu mën a nekk la fii ci réew mi.
Bàyyi seen dëkk ñëw toog fi lu ëpp 2 weer, loolu mu fi soog a am, te defe naa day continuer parce que xalaat nañ ci projet yu bëri yoo xam ñu ngi leen ciy jàppale. Defe naa ne dana nekk lu baax, lu baax a baax, exemple bu baax, parce que fii mu ne booy seetlu ci àddina bi ak crise bi am ak guerre bi am, lii defe naa ne tontu bu mat la boo xam ne jeunesse bi war na ko yóbbu fu ne Sénégal waaye Afrique.
Lépp li nar a jóge ci seen mbay mi ci koppar, étudiants yi ñoo koy séddoo.
Jërëjëf Ousmane Dem. Dem ca bët Saalum réew mi, ca Ziguinchor, ak kon taxawaay ga ña bokk ci mouvance présidentielle nekkee, muy kon gën a dooleel li nga xam ni mooy coalition bi waajal élection yi di ñëw. Waaye bokk na ci déggoo ak kon unité am seen biir. Loolee doon loo xam ni ko soxee di kon mouvement bi di Déclic républicain, bokk ci biir APR. Tey bu Jeeju mooy coordonnateur mouvement bi, moom la ñuy teewlu ci micro Lamine Ba ak kii di Lamine Mandiang.
Dine mouvement bi nag dama ko taxawal ngir liggéeyal président Macky Sall. Suma rak le ministre Doudou Ka, bu gannaaw bu ma lancé appel le 5 septembre à l'hôtel si suma point de presse, mu ñëw tànnal ma loxo ne ma dafa bëgg mu ñu ànd ñu liggéeyal président Macky Sall. Ma nangul ko ko mu nekk.
Moo ngoog, agsi nañu ci li nga xam ne nag la ñu xëyee ci yéenekaay yi, dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Budget bu réewum Sénégal at mi ni waaj a dugg di 2023 daanaka moo nekk fépp ci yéen kaay yi nu xëyandoo. L'Observateur ne 6400 milliards ci xaalisu CFA lañu jàpp budget bi ci atum 2023 bi, am ak yokkute téeméer boo jël 10,1. Lii tax Sénégal nar a jublu ci taxawaayam ci wàllu koom. Journal Groupe Futurs Médias bi ne kenn nan ko xibaare woon ci conseil des ministres, noonee lañ ko jëfee. Budget bu atum 2023 bi tënk nañ ko ci 6400 milliards francs CFA. Boo ko méngalee ak 2022, mu am yokkute ak benn milliard ci xaalisu CFA. L'Observateur ne li ko waral.
Moo di ci at mi lan nar a tàmbalee exploité hydrocarbures yi, jaarale ko ci projet yu ci mel ni GTA ak Sangomar. Le Témoin yéene kaay ne dëgg la, pétrole bekk gaz bi lu gàtt-gàtt dina génne lu ëpp 51 milliard ci xaalisu CFA. Recette fiscale yi itam nar a yokk ba jege 5 milliards. Investissement public yi rek ñoo nar a wàcc lu toll ci 165 milliards. Bés bi la journée, FMI wax na no nguur gi, nee na leen seeni subvention dina ami njeexintal ci politique gu investissement yi. Les Échos yéene kaay ne moo tax intérêt bor beet yokku na susu aane 1000 milliards lan nara lebi ngir génn ci jafe-jafe koppar. L'As Quotidien finance 2023 bi daal, ministre bi yore wàllu budget ak finance di Mamadou Moustapha Ba tënk na ko, boole ci leeral lépp la ca nar a am. Tribune yéene kaay ne li leeragul ci ñoom kay moo di contrat pétrole bekk gaz. Vox Populi mel ni ku naan leen axakay, ndax nag moo tax ba nu yokkal li nu nattal pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Fi mu toll, Amadou Mame Diop mooy président Assemblée nationale, budget toll na ci 20 milliards ci xaalisu CFA ak lu topp. Amadou Ba ilimaani jëwriñ di premier ministre, ab budget mu toll na ci 29 milliards. Idrissa Seck mi président Conseil économique, social et environnemental, moom leen ko nattal jege 8 milliards. Aminata Mbengue Ndiaye ma nekk ca Haut Conseil des collectivités territoriales, moom it jege na 7 milliards. Les Échos yéene kaay ne pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale daal moo amuk yokkute. HCCT ak CESE ñoom fa ñu nekkoon la ñu nekk ba tey. Li nekkoon ci société yu mag yu nekk ci réew mi ak yorin nga moo yitteel journal Le Quotidien. Yéene kaay bi ne muy Air Sénégal, La Poste, Dakar Dem Dikk, jamono ji ilimaani jëwriñ di Amadou Ba yorin nga ci boppam la teg bët, te lépp lu fay gane ji bëgg nañ koo xam. Gànnu ko L'Observateur tey ci àllarba ji moo di Moustapha Diop, moom mi nekk ministre bi yore wàllu développement industriel ak petites et moyennes industries. Bàyyilul dara sama naataango yéene kaay rue 15 angle corniche bi. Moustapha Diop ci janlo bi mu doon am ak rédaction bu L'Observateur leeral na fa ni mu nekkee ministre, nekkit maire bu Louga ci diirub 8 at. Wax na itam ci politique industrielle bu réew mi, milliards yu bëri yi nu dugal ci secteur bi, ba ci njeexintal yi Covid 19 bekk guerre bay xew ci Ukraine andi ci réew mi. Njiitam moom Moustapha Diop nekkit njiitu réew mi di président Macky Sall moo nekk ci Les Échos. Yéenekaay bi ne ci réunion secrétariat exécutif bi waa APR doon amal, ñu bari ba nu jëlee kàddu, liñ ko xamal moom président Macky Sall moo di na samp ndëndam ba noppet wax ni candidat lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024. Waaye président Macky Sall lànk la def. Njiitu réew mi ne na muy doxale ak la muy wax nekkul ne kenn moo ko koy wax. Mu ne fi mu toll li muy sant ay naataangoom, rawatina ñi muy àndal, moo di ñu woy liggéey. Bu wax jotee rek dina wax. Wax ji kay Le Mandat moo ko xëy wax. Journal bi ne moo di mbiicook mbaalo bi dox ci diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr, seen laale googee kan moo ci nar a dégg daali? Vox Populi ne Jamra moom li ñu bëgg bu antoo dina dégg daali ba faaw. Yéenekaay bi ne ñoom Mame Matar Gueye nee nan li ñu bëgg moo di dox tànki jàmm ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Sud Quotidien moom Macky Sall ci présidentielle yu 2024 stratégie bu doy waar la nekk di ca doxale. Doxaliinu réew met Aïssata Tall Sall xëy na di ko wax waa Le Soleil. Fekk booba Direct News moom xëy di càmbar mbayum gerte gi ca atum l'an 2000 ba sun jonni yàllay tey ak fa mu toll tey jiite. Libération yéenekaay waxaat na lu doy waar. Journal bi ne néew ba ñu gisoon gaaw bi ñu weesu ca àllum Njokkeel di dëkk bu nekk ca Kaolack, léegi xàmmee nañ ko. Néew ba jigéen la, Fatou Samb la tudd, 17 at la amoon. Ay defkati ñaawteef ñoo ko dogale woon, yóbbu ko, violé ko, rey ko ba noppi sànni ko.
Mu nga kon mu nekkoon Serigne Saliou Seck ci yéenekaay yi tey yi nga xam ni kon moom mooy àllarba 19 ci weeru octobre. Loolee kon la ñuy buuree xibaar yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Yeneen xibaar incha Allah bu 19h30 jotee. Ñu bàyyi leen ci kanam tuuti ak Mamadou Ndiaye ak Soxna Mary Bey Diouf, ñu ñëw ak yéen ci li ci internet. Ñu ngi leen di ñaanal ñu yendu ak jàmm.